Jigéen ñi ànd ak góor, lu xew?
Mais tey amaana dinañ fi gis Valentin ndax Primus du fi ñàkk. Waaw, parce Que man amaana naa ko fi gis.
Am nga Valentin yow? Ñëpp da ngeen cee def code.
Mais amaana naa ko fi gis, amaana naa ko fi gis.
Macha Allah. Alors noo gisee soirée Jules bi, waa Primus taxawal ko, nga bàyyi yitte yëpp ñëw fi, ban observation nga am ci soirée tay bi?
Non, pour lépp lu may commencer mooy ñun dañoo gëm Jules ba pare, comprendre nga? Ñun dañoo gëm Jules, ñun dañoo yaakaar si Jules te dañoo xam fi mu mën a egg te dañoo xam lu mu capable def pour ses proches, pour tout le Sénégal, tu comprends? Tey soirée bi suñ ko taxawalee, dañuy xam day réussir, tu comprends? 14 février nag, ñëpp xam nañ amour la. Donc Primus su defee lii, c'est pour les Sénégalais, les jeunes, ñun ñëpp nga xamante ne happy free, yaa ngi comprendre? Donc 14 février nii rek la mën a demee, coow day bëri coow, surtout Jules, venant de Jules.
C'est pour ça ngeen gis seen Valentin tey.
Mën na nekk tamit de. Mën na nekk.
Yow moom gisal naa la yow.
Boo ma gis?
Maas. Sama DG.
Maas mii. Maas keroog gis naa lu mu ma def, lu mu ñu def fii. Nee Maas dama koy daw.
Mais Maas doo bëgg ñëw ma jox la xale bi Maas. Mais DG dara daw na la nee na. Bu ko mu ñaareele la.
Non, bàyyi maa ngi moom rek ñu Valentin.
Bàyyi ñu Valentin ko.
Loolu état bi da koy aaye de. Jigéen ak jigéen dañ koy aaye.
Mandul ci loolu, mandul mandul.
Mais kontaan nañ. Salaamaaleykum. Yéen xanaa ay jumelle ngeen?
Ñun ñaar waaw, ay jumelles lañ kay.
Noo tudd?
Man Yéeme.
Moom nu mu tudd moom?
Angela.
Waxal diggante ak Yàlla rek, ay jumelle ngeen yéen ñaar.
Jumelle lañ.
Ah, nuroo ngeen de.
Mais moom nuroo, sama jumelle la.
Léegi yéen ay jumelle ngeen. Yéen a bokk Valentin wala bokk leen Valentin?
Ñoo amuñu sax.
Ah, loolu mënul ne nag. Yéen lan moo seen problème yéen?
Amul ñàkk rek.
Ah.
Ñàkk amuñu.
Est-ce que du yéenay dàqe?
Dàqew ñu, dañoo amul.
Mais bëgg ngeen quoi.
Waaw, bëgg nañ kay.
Sañoon fête bi nii ngeen ànd ak seen Valentin, ngeen couplé mu def.
Parce que Souleymane dafa wax ku ñëw tey dañ lay wutal Valentin.
Yow yaa ngi nii. Ok. Eh non, man am naa, man jar naa maas baa yi may def, mais yéen ma may leen ko yéen.
Ah, kan la?
Waa Amath, mais célibataire la. Caméraman Univers Info bi.
Waaw, may ko sama jumelle bi.
Ah, da ngay dàq yow. Xoolal ko Amath de. Doo xool Amath ba pare.
Naa ko xool kay.
Mais alors, mise à part mbala gi, naka nga gisee soirée tay bi?
Ah, soirée bi instant yi moom neexagum na te xam naa ni si kanam dina gën a neex, incha Allah.
Ci kanam lay gën a neex quoi.
Waaw.
Maa ngi ñëw xool sa Valentin après, dégg nga.
D'accord.
Maas, kaay. Kaay ma sàcc kaay. Salaamaaleykum. Gannaaw koo toogal nii sa Valentine wala? Ah, comment?
Maa ngi nii, ama Valentine de, maa ngi nii.
Ki nga toogal nii mën def ko Valentine. Xëcc ko, xëcc ko.
Non, xanaa gisoo longue distance.
Kaay nii, maanaam kaay nii. Kaay ñëw. Waaw, ñëwal rek, ñëwal nii rek. Laay lay la laa, xale yaa ngi bëggante. Yaa ko yor.
Non, non, bëggante wuñ ne, xanaa gisoo longue distance bi ñu fekk.
Mais doo ko jël grand.
Non, ki sama rakk la ñoo.
Bah voilà.
Wuy ma, doxaan ko ma xool, waaw, jël ko ma xool. Jël ko ma xool, non, jëlal ma ko rek, doxaan ko rek. Wax ko yu baax ay comme Saint-Valentin lañ nekk, wax ko yu baax rek.
Sama mag yaa baax. Yaa gore.
Waaw.
Maa la bëgg, on s'aime toi et moi. Nice.
Yow nangu woom doon sa Valentin.
Ah non, dara. Sama rakk la moo tax.
Alors tey la moo waral seen teewaay ci soirée bi?
Ah, tey dañu fi ñëwoon àndal suñu mag ju baax ji. Waaw, moo ne pour ñu accompagner ko, ñu ànd ak moom. Mais macha Allah, fii neex na et tout, ñoo ngi calme daal. Non, man moom aw ma moom.
Waaye yéen xale yu jigéen ñi moom luy seen ba. Non, non, ñun jar nan nag.
Ah non, da ngeen a sikk rek.
Mais garaaw, yow dinaa la wutal yow. Maas kaay. Maas, Maas kaay, gis naa fi koo xam ne xàmmee naa ko si série yi. Kaay rek. Salaamaaleykum. Na nga def? An sa Valentin?
Mi ngi nii.
Eh non, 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 yéen bàyyi leen li ngeen def.
Man féminin la, partenaire la, moo tax ma ñëw fi. Waaw.
Mais yaa ngi bëggante?
Déedéet.
Am nga jëkkër?
Déedéet.
Amoo jëkkër? Ak ni nga jongo maa nii. Waaw, mais yéen nag problème am na nag. Ah? Yéen nag problème am na quoi, parce que xale jigéen ñi koo ci wax mun la aw ma. Ah, dafa de. Baa ñu de.
Waaw, doo ci wax ji rek pour musique bi quoi, waaw. Wax ji, wax ji, wax ji.
Sa xarit bi fële.
Yaa jël wax ci micro yi musique.
Waaw. Mais la moo tax ba léegi nii xale yu jigéen ñi ren koo ci wax an sa Valentin rek mun la aw ma, lu xew, luy problème?
Ah, dëkk bi wóoratul. Dëkk bi wóoratul, mënoo gis ku ne nga wóolu ko. Loolu la rek, mais bon, bëgg nañu, Yàlla baax na, incha Allah.
Da ngeen a wóolatul xale yu góor yi?
Déedéet, wóolatuñ leen. Waaw, noonu la demee.
Mais espérons rek d'ici quelque temps yow nga gis sa Valentin.
Incha Allah, amin.
Nga couplé comme ñëpp.
Waaw, incha Allah, amin, amin.
D'accord, kontaan nañ, bonne fête.
Ok, merci beaucoup.
Maas kaay cool. Yow xamee naa la.
Moom xamee.
Du acteur yow?
Déedéet.
Ci réseau yi. Non gannaaw xàmme naa la ba li nga def.
Du man de, da nga juum.
Noo tudd?
Man Bilix. Bilix.
Lan mooy sa teewaay tey fii?
Ah, bokk si organisation bi. Primus laa bokk, waaw, loolu moom teewal.
Noo gisee soirée bi?
Bon, ça va, alhamdulilah rabbil alamin. Lii moom c'est une première fii au Sénégal. Ah, like suñu PDG Souleymane Awalaye Roger am initiative bi, ñu ànd seeg moom, mu doon loo xamante ne nii lu nice la, lu ñuy rafetlu la, te di leen wax ne yamul fii nii. Après dañuy déplacé wu dem ci yeneen dëkk, yeneen dëkk, yeneen dëkk. Xam naa ñun ñëpp ñooy àndandoo dem sax.
Incha Allah. Sa Valentine?
Mu ngi ñëw.
Kaay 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 kaay. Waaw, xaaral, maa ñëw, maa ñëw. Mais yéen rafet ngeen de, yéen lii rafet na de. Madame, salaamaaleykum. Yow fii ku fi bëgg a photo gratuitement la. Yaa géré li?
Waaw, maa koy gérer.
Doom baay waay. Mais doom baay, noo gisee fête bi?
Ah, neex na ah. Neex na trop.
Jàll quoi.
Mooy jàll bu baax.
Surtout bésu mbëggeel bi quoi.
Waaw, bésu mbëggeel.
Am nga Valentin?
Amul Valentin.
Waaw, léegi wuy leen ma, dimbal leen ma ngeen wax ma rek lan mooy problème bi. Ba ren xale bu jigéen boo ci wax mun la awma Valentin.
Mais awma Valentin.
Mais lan la, luy problème bi laa bëgg a xam. Waaw, rouge noir nga sol.
Non, parce que si programme baa ko laaj. Programme baa ko laaj moo tax.
Mais ab sa diggante ak Yàlla amoo koy bëggante lew?
Man xale laa.
Mais lu la bëggante woo yow?
Xale laa. Xale laa, duñu ma ko tere.
Maa bëgg nga am man.
Xale laa.
Est-ce que du ma la wutal? Baal ma wutal après naa la wutal.
Ma wutal, ma wutal, sama papa daf ma koy tere.
Moo lay aaye nga am ay falanteeg yooyu. Ok, bonne fête.
Merci beaucoup.
Bonne fête. Gaay, salaamaaleykum.
Ah.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Waa, sant bu baax.
Yow man dama laa bëgg.
Ah, ma la raw.
Ay waay, accolade ma waay, accolade ma. Ah, am naa Valentine waay. Alors naka nga gisee fête bi tey?
Ba mu ngi neex.
Mu ngi neex.
Waaw, mu ngi dox.
Mu ngi dox quoi.
Waaw.
Noo tudd nga ni?
Flo wala Jongoma Tubaab.
Jongoma Tubaab.
Waaw.
D'accord. Tey ñu ngi ci bésu mbëggeel. Yow kan ngay bëggante?
Quand est-ce que je vais aimer, t'as dit ça?
Waaw.
Bah maintenant.
Tu as un Valentin?
Waaw, am naa kay. Am na jëkkër.
Il est où?
Mu ngi ñëw.
Mi ngi ñëw.
Waaw, benn artiste la.
Benn artiste, comment il s'appelle?
Saliou Jam.
Saliou Dia.
Ouais.
Depuis combien de temps vous êtes ensemble?
On est mariés depuis 6 ans. Yàgg na de.
Ça fait un bout de temps.
Ouais, c'est ça.
Quelle observation faites-vous ci fête bi nga xam ne Jules moom moo ko organisé tey?
Ah, je l'ai organisé, mais man maa def lépp déco.
Ah, yaa def décoration bi.
Waaw.
Macha Allah. Label bi nu mu tudd ki def décoration?
Non, moi, juste moi, Jongoma Tubaab. Mais tu peux dire Primus, hein, on fait partie de la même famille.
De base, vous êtes à Dakar?
Ouais, Dakar, Dakar la.
Waaw, ça c'est super, macha Allah.
Ouais.
Mais félicitations.
Mais avec plaisir, mais juste c'est la famille, on peut le féliciter.
Bonne fête.
C'est un bel événement et franchement magnifique.
Macha Allah, macha Allah. Mais vous êtes tout en beauté. Hop hop hop, sañse nga.
Bàyyi ñi sinap ma, xale yi jigéen ñi di ma sinap nii, gars yi ngeen ne gars yi bàyyi ñi sinap ma.
Nga leeral ga.
Ñi di ma sinap, xoolal xoolal ñi mais amour.
Pardon, lii lañ lay aaye. Pardon, lii lañ lay aaye. Xool ko, xool ko, daw rek.